Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 12 avril 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéene kaay ma ci ànd ak Boucar Ndour. Kon mama, maa ngi lay siyaare.
Amar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la mardi 12 avril 2022, ñu ñëw ak yéen si yéene kaay. Di nuyu nag waa Mbirkilaan FM ba ca Saloum, di jë Babacar Sarr, ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko bëggee, di ko ndokkale ci weeru koor gi. Waaye nag di nuyu waa Vice FM ba ca Gambie, muy DJ Mo. Di nuyu nag Père Ndongo Cissé, Père Ndongo Cissé, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax depuis Gambia. Moom nag waa Diofior yi lay bëggee, ñoom Ibou Ndiaye lay bëggee, ñoom Doudou Sané, ñooñu ay mbërëm. Père Ndongo Cissé depuis Gambia, ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Omar, ñu xuus.
Père Ndongo Cissé moom mooy paa bi yor xoyantaan.
Père Ndongo Cissé en tout cas daal paa la buy dund lamb bu nekk Gambie.
Naa ko, paa bu baax.
Paa bu baax. Waaw, moom daal lamb lay dund, lamb la bëgg. Nee na nag Balla Gaye mooy mbërëm su bëre dóor, waaye nee na bu ko lutte simple moom, ñoom Doudou Sané ñooy sama mbër. Doudou Sané daal la wax ne mooy mbërëm ak ëbbali, maanaam waa Joof yori daal ñoom lay supporter.
Am na solo Boucar, yaakaar naa ni koor gi moom métteegul de.
Waaw, koor gi nag méttiwul Dakar, parce que Dakar tey climat boo xamante ni tey moom daanaka yéegul 30 degré par rapport ak àll bi. Tey boo demee Fatick, Sine fa ba ma dëkk tey ay 40 et quelques degré, foofu moom saf na fa lool lool lool. Waaye nag di ñaan Yàlla rek, ñoom lépp lu ñu si jaamu Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla fulandi lu kawe seen njort. Ñun tamit lépp lu ñu si jaamu Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla fulandi lu kawe suñu njort, Omar.
Yaakaar naa ni am na solo Boucar Ndour. Journal bu suñu làmb la ñu koy daal di ubbee ci xëtam gu njëkk, mu daal di fësal première jàkkaarloo bi amoon ci diwaanu Sen TV ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Ñaari xale lañu yoo xamante ne nii Boucar neexal nañu ko ci wax, waaye ci kaw mu ànd ak yar, ànd ak teggin, ñu waxtaan ci diplomatie, ku ci nekk yëkkati àddu jëmale ko ci sa morom.
Waaw, combat nag boo xamante ni li ñu ko waxee rek, combat bu laaj communication la, combat bu laaj jaay. Combat bi sax donte jaay na boppam ba pare, waaye yaakaar naa ne peut-être loolooy attiré naa, loolu moo nekk attraction pour ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy sponsors yi ak bailleurs yi ngir ñu ñëw financer si combat bi, parce que combat bi dayo bi moo di toll. Te mën nga ne tey mooy c'est le combat de la décennie, ni ko ñu journal bi bindee woon ta jamono ji nii. Tey 10 ans si ginnaaw tey, à part combat Modou Lo Balla Gaye bu njëkk ba, tey combat bu bëree nii coow tey nekk ñaari xale yoo xamante ne amaana dañ tolloo dayo, tolloo kattan, tolloo doole, tolloo palmarès daanaka, pour nga gisaat ko problème la. Te ñaari mbër tey ku si nekk, Omar, champion nga, ndaan nga ak lu mën a xew nag. Reug Reug nag nee na ko 10 combat maa la mën. Reug Reug nag buy wax loolu, amaana gëm-gëmam lay waxee, lu mu jàpp ne maanaam loolu la gëm-gëmam tout le temps lay waxee. Moo tax des fois ñi di ko taxé que ne il est arrogant, que ne dafa day am excès de confiance avec maanaam gëm-gëm la rek, te nee nañ gëm-gëm du faatu. Sa Thiès nag li muy jàpp si boppam mooy que ne kii booy la, maa ko may chance, day ñëw ma fere na ko, day ñëw ma corriger ko. Loolu tamit gëm-gëm la ci moom. Kon yaakaar naa ne combat bi, Omar, combat la daal boo xamante ne ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu yegg si jàmm ak salaam. Ni ñu koy waxee rek, ku si nekk nag def li la war, mais ndam, Omar, Yàlla moo ko yor. Ñi maanaam bu ñuy fàtte loolu, ndam Yàlla suñu borom moo ko yor, te ku ko soob la koy jox, waaw.
Ñoom ñaar ne daal Boucar, man li ma ci wóor ba wóor mooy du ñu décevoir amateurs yi, promoteur bi dina kontaan, képp kuy dund làmb ci bésu combat boobu noonu sa xol dina sedd, ndax ñaari mbër yi dinañu livrer combat boo xamante ne ni Boucar mooy dàq ci combat bu ci saison bi.
Mais nag Omar, dañoo war a jihaat, parce que gor gor rek la mën a doon. Tey ki jël xaalisam, jël ay millions jox la, Omar, tey pour nga livrer un combat boo xamante ni tey dina si am satisfaction, amateur yi dagg seen bi am si satisfaction. Kon ñaari mbër tey ku si nekk boo ñëwoon bëre ba bu laajee sa bakkan sax ba ko fi, parce que maanaam dañ la fay ay millions. Kon yaakaar naa ne ñaari mbër yi moom loolu la ñuy xaar si ñoom, ñu ñëw livrer bataille, ñëw xeex bëre, ni ñu koy waxee rek, que le meilleur gagne wala que le plus méritant gagne, wala ki Yàlla jàpp ne moom la jagleel ndam li mu jël ndam li. Waaye daal ak lu mën a xew, ñoom ñaar daal nañu bëre xeex ba ñi ñi am ci ñoom satisfaction.
Yaakaar naa ne man mi bëgg naa ñu bëre ba 15 minutes ba 20 minutes, waaye nag ku xam ñaari mbëri seen façon bu bëre, gëm naa ne am nañu combat bi ci demee mën na bañ a gaaw, waaye nag dañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ndax ñaar ay xale lañu yoo xamante ne lamb bàyyi na leen xel bu baax. Fii ak ay at ci kanam ñoom dinañu yore làmb ji ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Leneen la nga xamante ne ni tamit nag gis nañu ko Boucar ci journal bi, Eumeu Sène, ginnaaw bu ñu ko nommé roi des VIP, daan na Balla Gaye numéro 2 ñaari yoon, daan na Bombardier ñaari yoon, daan Gris Bordeaux benn yoon, Gris Bordeaux daan ko benn yoon, mu daan Lac de Guiers numéro 2 benn yoon, Lac de Guiers numéro 2 daan ko benn yoon.
Ñu niil.
Ah, dañoo nul. Bu mujj bi dañoo nul.
Dañ maanaam dañ niiloon, mu daan Lac de Guiers 2, après Lac de Guiers daan ko par décision arbitrale.
Waaw. Kon nag yaakaar naa ni def na parcours boo xamante ne nii parcours ba am solo la. Modou Xarañ Lo moom moo ko daan ñaari yoon. Moo tax ñu ne ko Eumeu Sène le roi des VIP.
Eumeu Sène le roi des VIP, waaye nag si roi des VIP boobu noonu tamit dafa mel ni rek nekk na ko xamante ni tey dañ si wax ne dañ si on démarre mon combat contre Tapha Tine. Loolu la maanaam nekk na tamit loo xamante ni tey bi mu demee kër Gaston Mbengue la ko fa wax, waaye xam ne que ne tey bu ñu ko joxoon avance su Tapha Tine suba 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 wala tey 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 tey, da koy jël yóbbu. Su ko defee au moins mu mën a bëri ak Tapha Tine avant mu bëri ak combat mag Balla Gaye, parce que jàpp na ne combat mag Balla Gaye 2 2023 la, te loolu maanaam pertement la nar doon si moom. Moo tax nee na fi mu toll moom bu gisee avance su Tapha Tine day ñëw bëri. Kon dafa mel ni Eumeu Sène dàqul bëri ak Tapha Tine comme ni ko journal bi bindee woon démb rek. Mu nekk na combat boo xamante ni tey yaakaar naa ne combat bu neex la.
Combat la boo xamante ne nii Boucar, combat bu neex la, waaye nag ñàkkul ni am na ay promoteurs yu daw ci boobee combat.
Waaw, moo tax rek journal bi ñëwaat si ba tey rek, nee na anti chambre du roi des arènes. Mooy maanaam ni ñu ko mën a waxee rek, mooy maanaam combat la boo xamante ni tey jàpp nañ ne tey ñaari mbër yi tey bu ñu bëri woon daan tey, ku si pare bu la neexee da ngay taxaw xaar combat royal bi, ku si daan war a mën a bëri ak yow. Moo tax journal bi bindee ko noonu. Kon nag combat bi Omar war na mën a taxaw, Tapha Tine le géant du Baol ak Eumeu Sène le fou de taille si nga nañ koy waxee. Combat la nag boo xamante ni tey bu taxawoon tamit di ngeen gis combat bu neex.
Di ngeen gis combat bu neex Boucar Ndour, waaye combat bi nga xamante ne nii tamit jàpp nañu ni combat bu neex la war a doon. War a am le 15 mai diggante Lac Rose ak Ama Neex. Revanche la nag bi mu fi amee yàgg na. Fi mu toll nii nag Lac Rose am na lu koy xaar ci boobee combat.
Am na lu koy xaar ci boobee combat, mooy maanaam mu ñëw rek confirmer, mooy maanaam mu ñëw daan, parce que dafa toog ay at yu bëri bëriwul, jo ñëw foofu noonu am combat ñu daan ko, mu ñëw nag war a mën a confirmer nag. Yaakaar naa ne loolu Omar ak lu mën a xew rek daan moo ko jig ci combat bi nga xamante ni tey moom la jëm si digganteem ak ki nga xamante ni rek moo di Amaneex le 15 mai incha allahu rabbi.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni tamit am na solo, waaye ci diwaanu Iba Mar Diop le 15 mai itamit dina am leneen loo xamante ne ni dina fa xew ci wàllu lutte simple.
Ci wàllum lutte simple la, le gala des sages ni ñu ko mën a waxee rek, sages yi nga xamante ni rek suñu père Tafa Gueye moo ko jiite, ñooy amal nag lamb ju mag a mag a mag a mag a mag incha allah rabbi le 15 mai fële sa stadium Iba Mar Diop, tëgg fa nag mise 5 millions de francs CFA. Loolu nag Omar bés la ci biir bés yi, bés la bu nar a neex boo xamante ni tey yaakaar na ne après koor gi lay doon. Kon amateurs yi mbokku lamb, bés baa ngi noonu le 15 mai, drapeau Matar Ba lay doon incha allah rabbi.
Drapeau Matar Ba lay doon incha allahu rabbi. Journal bi ñëw ak ñun ci 10 xale yi nga xamante ne nii ñoom ñoo gën a ràññeeku ci saison bi nga xamante ne nii moom la ñu nekk. Ñi ci gën a fës nag bokk na ci Ada Fass, bokk na ci Pape Ndoye, Jackson Junior, Ibou Ndiaye Obali ak yeneen i xale yoo xamante ne nii fësal nañ leen ci biir journal bi.
Ak yeneen i xale yoo xamante ni fasal nañ leen ci biir journal, parce que boo seetloo Pape Ndoye su ma juumul am na si ñaari combat yoo xamante ni tey sa diggante ak waa Langsar daf say yàlla da ko say dimbale. Moo tax journal bi bind ne Pape Ndoye le roi de Lansar. Waaye Ada Fass tamit bu Fass benn gis nga ko ginnaaw bi mu jógee si Tapha Mbeur, gis nga tamit confirmation bi mu def digganteem ak Jokel. Mu nekk tamit lu ama ama am solo loo xamante ni tey bokk na tey ci li marqué, li ko marqué, maanaam wala li tax mu marqué saison ren bi. Ba gis nga sax am na combat digganteem ak Coly Faye si mois de juin la war a nekk incha allah rabbi. Waaye Cheikh Super Jamono tamit gis nga ko dafa nekkoon en revers, maanaam amoon teg la woon ay défaite, waaye gis nga ko yàlla dimbali na ko ren mu ñëw daje ki nga xamante ni rek moo di Mamor doomu Fass, am ci moom ndam. Waaye su ma juumul bi mu fa jógee tamit bëri na ak Ziza bu Pikine daan ko, mu nekk lu ama am solo. Waaye Ibou Ndiaye Diofior tamit ñu naan ko ëbbali, moom tamit ren def na confirmation, parce que boo seetloo ren ci Dakar tëggoon na ko wala tëgg na ko ñaari yoon sax. Bi si njëkk nag digganteem ak ki nga xamante ni rek moo nekkoon Pape Yekini, mu am ci moom ndam. Waaye bi mu fa jógee bëri na ak Hôtel Dior tamit daan ko. Mor Kankang tamit gis na ko digganteem ak Boy Yëmbal, nekk na ko xamante ni tey jóge foofu noonu daan dab daan, mu nekk lu ama am solo. Journée boobu tamit nekkoon journée bu exceptionnel. Kon moom Mor Kankang tamit bokk na ci révélation wala fukki révélation yi. Jackson Junior bu Géejawaay nekk tamit xale boo xamante ni tey champion la, ndaanaan la, wane na boppam digganteem ak Naaru Sogas, waaye wane na boppam tamit digganteem ak Amit Dem. Kon mën na ne tey am na ay grand yu ko message yoo xamante ni tey dafa ñëw confirmé. Waaye Brise de Mer tamit bu caaro gis na ko combat digganteem ak Bébé Julde, mu wane ci boppam bu baax a baax a baax a baax. Ñaa bu ndaw tamit bokk ci révélation yi, gis na ko combat bi mujj digganteem ak Rëm, Sam production moo fa jaaroon. Waaye nag mu ngi waajalaat beneen combat boo xamante ni amaana amagul adversaire, waaye xale la daal boo xamante ni tamit lamb mu ngi koy bàyyee xel. Baba Jaxal bu Jali Birama Thior tamit xale la buy mobiliser, bu mën a bëre car macha allah rabbi. Gis nga tamit combat am, beneen combat bu taxaw su ma juumul moom ak Bébé Bismi ñu war a bëre, mu nekk lu ama am solo. Waaye nag ki ñu ko tëjee mooy le phénomène, muy Siteu bu Ngor. Gis nga ko ren li mu bën wone si côté mobilisation, combat mag ki nga xamante ni rek moo di Caatu Rebeuss. Waaye ki dafa ñëw confirmer si combat, si bëre, confirmer tamit ci mobilisation. Siteu bu Ngor, borom Ngor, moom tamit xale la boo xamante ni tamit lamb moom na ko bàyyi xel. Kon 10 mbër yi tey journal bi sélectionné nii tey si xalima Abdoulaye Dieye, nekk na daal ay mbër yoo xamante ni tey ku si nekk tey bu ñu la toppee tey encadré la, teg la si côte, war nga mën a doon champion.
Yaakaar naa ni am na solo ñu nekk ay xale yoo xamante ne ni jàmm rek lañ leen di ñaanal, suñu borom may leen ñu mën a yeggali seen yoon.
Record daal di ñëw ak ñun ci le roi des arènes bi nga xamante ne ni moom mooy Modou Lo, waroon a bëre ak Ama Baldé, amee woon blessure. Fi mu toll nii nag, keroog gis nañu live bi nga xamante ne def na ko ak Buzz. Bëri na ay révélation yu ci yees ci boobee live. Mi ngi ñu yëgal ni moom nag dàqul sax pour li nga xamante ne moom mooy bëri MMA.
Bëre MMA si xalima Assane Walu Gueye la ci biir journal Record. Demoon na France bi muy waajal combat ak Ama Baldé bi waroon a am le 13 mars te mujjee fomm. Kon gis na fa nag ñoo xamante ni daal bëgg na def li nga xamante ni rek moo di MMA. MMA rek, ni ñu koy waxee rek, sport la boo xamante ni tey laaj na maanaam boo si dugg, Omar, nga am notion. Ni ma koy waxee rek, te Modou Lo bon nekk na un lutteur boo xamante ni tey, macha Allah, liñ gis si moom am xam nañ ne bu su duggee Yàlla mën na ko si suturaal, parce que boo mënee xeex, mën a bëre, am garde, ni ñu naan self défense, boo ko amee moom li si des moom jàng lay nekk rek, maîtriser ko li si di ko si naan daal bon vent bu si duggee. Donte nag yéex na si dugg par rapport ak ñu si bëri, waaye daal bu si duggee moom am nañu yaakaar ne bu si defee 2 ans, 3 ans moom war na see mën. Te dama am yaakaar ne sax Modou Lo ci MMA boobu noonu la nar a gën a focaliser wu. Modou Lo, man am naa njortu ne combat bi tey bu si génnoon, bu fekkoon ne Yàlla da ko suturaal, sooy moytuwul fii lay jaar bàyyi bëre dem MMA. Donte nag gis nga révélation ni nga ko waxee rek yi ruusee si live bi mu def côté mystique, côté galaaj ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak tamit peut-être fi mu gën a jubloo si diine ji, parce que duñu sax jublu si woon, waaye maanaam ni mu ko gën a jubloo, gën ko jox bopp, parce que ni ñu gisee léegi ay accoutrement mën na ne ni ibaadu yi di solo noonu lay solo, entre guillemets, ni ko gars yi ni leen gars yi di taxé. Waaye ak lu mën a xew rek, MMA moom am nañu yaakaar ne bu si duggee moom war na si mën a génne, parce que MMA moom laajul mystique bu bëri.
Ah, waaye métti na de.
Non, métti na, mais nag Modou Lo moom champion la boo xamante ni tey, Omar, moom man am gëm naa ne MMA bu si duggee mën na si réussir.
Man moom MMA, wax dëgg Yàlla, bëgg bañu ma ko, neex na torop, mais dama koo xaw a ragal, Boucar, parce que fi ñuy dóor la dañuy wéq ci put lu ne la ñuy def. Waaye nag ku ci dugg rek, Boucar, Yàlla na ci Yàlla bi sàmm suturaal la si, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk li nga xamante moom mooy objectif bi: teral way jur yi, yëkkati réew mi mu gën a jëm ci sa kaw. Assane Ndiaye daal dina décroché nag combat boo xamante ne nii ci mois de juillet la ko bëgg, ci diggante Kéwél ak Tidiane Faye.
Diggante Kéwél ak Tidiane Faye, mu nekk nag combat boo xamante ni tey combat bu andi coow la, parce que gis nga tamit si biir journal bi, si biir tout si journal suñu lamb, ñu ne Jamaïcain dafa porté ki nga xamante ni tey moo di Kéwél ak Zalba, porté leen plainte, parce que dafa signé ak ñoom contrat ba jox leen avance ba pare, Assane Ndiaye jaar si kaw jël jox leen avance diggante ko Kéwél ak Tidiane Faye. Waaye ak lu mën a xew rek, ni ma koy waxee rek, lamb moom monde lamb la. Am na si bi ñu si bëgg a gis xiiroo beeg ngaay bu ñu si bëgg a gis, Omar, mën na ñàkk. Parce que tey ku tëggu kii tamit nga tëgg, koo tëggul tëgg moromam rek. Kii bu tëggee kii tey, suba nga tëgg kii. Tey gis nañ fi mbër yu jël ñaari avance, ñetti avance, loolu yàqul dara. Tey pour man tey su fekkee ne tey combat Kéwél bi nga xamante ni moom la Jamaïcain tëgg moo njëkk a jiitu, pourquoi pas ñu bàyyi ko mu bëri foofu, su paree mu dem bëreel Assane Ndiaye. Waaye loolu lépp maanaam si kaw waxtaan ba juboo, ci kaw yéene wante, ci kaw tamit doon benn. Waaye maanaam li ñuy gis si promoteur yi, ni ko Luc Nicolaï waxee woon rek, concurrence warul déloyal, concurrence dafa war a saine, concurrence dafa war a nekk loo xamante ni tey day gën a motiver sax mbër yi, gën a motiver promoteur yi, waaye tamit gën a encourager ñi nga xamante ni tey ñoo di bailleurs yi, maanaam sponsor yi, ñu ñëw mën a dugg financé. Waaye bu ñu demee ba ay mbir porte plainte di si amati rek, yaakaar naa ne lu war a mën a ñàkk la. Kon nañ waxtaan, jubóo, trouver terrain d'entente, pour man moo si gën. Waaye ak lu mën a xew rek, combat bi nga xamante ne moo war a dox si diggante Kéwél ak Tidiane Faye, Assane Ndiaye tëggu ko, juillet la ko bëgg a tëgg, incha Allah.
Ak képp koo xamante ne tëgg na ko rek, Boucar Ndour, ku ci nekk rek li ci sa njiglaay ci doon arrangement wu làmb, di ñongal làmb, di ko gën a yëkkati, Yàlla nañ ci jot. Xiiroo ak ŋaayo bi, yaakaar naa ni jëmewuñu fenn te jëmewul làmb fenn. Ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Assane Ndiaye Jamaïcain rakkam la, nañu waxtaan te juboo. Gora Sock dina jàkkaarloo incha Allahu rabbi ak Fils de Balla le 14 août, ginnaaw bi mu amee woon blessure ba ñëwaat.
Waaw, le 14 août, ginnaaw bi mu amoon blessure ba ñëwaat. Kon yaakaar naa ne si le 14 août, si le 14 août boobu noonu ci la ki nga xamante ni tey moo di Jamaïcain bëggoon Kéwél ak ki nga xamante ni rek moo di Jokkel bu Kër Masar bëre ci. Waaye ni nga ko gisee rek, loolu moo nekk li nga xamante ni tey moo si ruusagum. En attendant daal ñu xam fi wànnanti di mujjee ak i bëtam.
Yaakaar naa ni am na solo fi wànnent di mujjee ak i bëtam. Drapeau chef de l'état ci diwaanu Matam, fi mu toll nii nag ñoom ñi ngi wër seen ay mbër yi ñu war a yóbbu ci bés ba.
Waaw, si diwaanu Diourbel la, waaye Matam moom dafa mel ni publier nañ sax seen 5 lutteurs yi nga xamante ni tey ñoom lañ copteegum. Ah, ki si jiitu daal moo nekk Cheikh Diagne rek, plus de 100 kilos. Cheikh Diagne nag nekk xale boo xamante ni révélation la, gars yi ñu ngi koy bàyyi xel ci poids lourd yi, donte xale la, mais maanaam taayam moo ko may tey mu dugg ci biir poids lourd yi. Sangoulé Niang moo nekk si catégorie 100 kilos, Mor Ndiaye catégorie 86 kilos, Ousmane Mbar Ndiaye ñu bëri ràññee nañ ko tamit, moo nekk catégorie 76 kilos. Waaye nag 66 kilos bi moom Mambat Gueye lañ fa jël rek. Kon loolu yaakaar naa ne moo war a nekk équipe Matam si drapeau chef de l'état bi nga xamante ni moo war a am fële sa Diourbel Le 6, 7, 8, incha Allah rabbi, su ma juumul.
Am na benn mbër boo xam ne dama koy dégg turam bi lu ci bëri, Malick Ngom di ko woo rek ci mbapat bi, Ngóor Ñaax. Kan mooy Ngóor Ñaax?
Waaw, Ngor Ñaax champion la, mais ren moom su ma juumul déggaguma si équipe bu mu bokk. Peut-être bu nekkul Fatick, su ma juumul Fatick daal la bokk, su ma juumul.
Moom mi ngi bëri arène.
Bëri na arène si jour combat ordinateur bi.
Ngóor Ñaax lay bëre.
Ngor Ñaax, non, ma ne jour combat ordinateur bi, jour bi ordinateur ñoom doon bëre. Jour bi Serigne Ndiaye bëre ak.
Mooy jour Jax bi.
Jour Jax bi moom Ngor Ñaax.
Man ban tour lay bëree arène boobu laa wax.
Bon, Ngor Ñaax boobu rek lay bindu, ah, la woote woon, waaw.
Champion la de.
Champion la parce que bokk na si équipe nationale bu Sénégal, dem na ay yoon yoon tournoi CEDEAO di compétir, xale la, champion la tam.
Yaakaar naa ne am na solo, Boucar Ndour, looloo gënoon a fës tey ci xët yi.
Omar, looloo si gënoon a fës rek, di la nuyu rek, di la siyaar, di nuyuwaat mbokku Sénégal yépp, rawatina mbokku internet.
Nuyu waa ñaari tali Grand Dakar
Di nuyu waa ñaari tali Grand Dakar, ah, Biscuiterie, HLM, Benn Tali, Fass, Colobane. Waaw, bàyyi ma nuyu waa sama secteur nag.
Fan?
Waa Parcelles, waa Fadia, waa Golf.
Pàq bu sell bi.
Waaw, pàkk bu sell bi, ah, di leen bëggee, waa Guédiawaye, ah, Pikine, Sénégal yëpp, Omar.
Géejawaay mooy waa géej gawaay.
Waaw, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, parce que Guédiawaye nag dama fa am vécu, parce que sama papa fa la, sama rakk yu bëri sax extrait Guédiawaye laa leen di wutale extrait, parce que sama papa dafa yàgg lycée Limamoulaye, sama papa fa la nekkoon, def na fa plus de 25 ans. Ah, di ko nuyu de passage rek, père, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaan nag jàmm si Sénégal, di ko ñaan si réew mi. Omar, di leen jox rendez-vous.
Caaroy ginnaaw raay nag, yàlla nañ am champion.
Non, Caaroy am nañ ay champion di.
Relève bu bees.
Non, am nañ ay relève yu bees, xaaral, boo yaa ngi ñëw.
Non, xam nga foofu fa war a am relève, parce que Làmb la Aliou Mané dafay génn, gis nga li mu doon génnee.
Non, relève yaa ngi ñëw. Mais ca Caaroy tey, Caaroy Reug Reug, Reug Reug mu ngi fa.
Non, caaroy ginnaaw raay laa, caaroy ak yooyu du benn, caaroy ginnaaw raay Pikine.
Ginnaaw raay Pikine.
Waaw, caaroy ginnaaw raay dafa war a am
foofu relève yaa ngi ñëw.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joola.